Nekkoon da ngeen cee jóge, du leen mës a arrangé. Moo tax nag 5 ans yii Diomaye ak Sonko front yu bari la ñuy am, front yu bari, ñu bari dañ leen di mere ci réew mi. Ñi leen di mere ñëpp mooy système bi. Li tax tey mere boobu du mës a feeñ mooy ña àndoon ak ñoom tey la ñu war a gën a suude, doon benn say ngir doole leen, ngir yéen ñi leen dénkoon réew mi, ngir mu jub, ngir jub joojee am ca bu 5 ans yi matee. Nga ne leneen li.
Ci rationalisation bii ñuy rationaliser, nañ si boole yenn fonctionnaire de l'État yi nga xamante ne ñoo état moo leen di fayal ndox, courant ak téléphone yeeg yëpp. Am na tey ay kër ay kilifa yoo xamante ne tey boo fa demee, façon appareil électronique bu ne mu nga fa, te yëpp dañ koy branché muy consommer. Robinet ya xale ya heure bu leen neex lañ koy tëj, heure bu leen neex lañ koy tijji. Te loolu am na fii ñu si teg suñu gët. Nañ si bàyyi xel ñooñu ñuy fayal seeni salaire, mën na leen a fayal seeni facture.
Ah.
Leneen li ci gëstu boobu ñuy gëstu ci yenn personnel yi, am na ñu bëri ñoo xamante ne xam nañu leen, xam lan moo leen dugal ci yenn structure, parce que seen mentor c'était un conseiller de l'ancien président. Am na ñoo xamante ne amuñu sax yenn diplôme bi gën a ndaw, te ñu ngi ay structures yu mag di fa servir, ay structures étatiques. Yooyu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax. Donc yooyu yëpp buñ du question nag mbiri soxor wala dara, mais booy rationaliser nañ ko ci boole. Ñoo nga xamante ay fonctionnaires lañu te ñuy yor ay salaires yu baax, nañuy fayal seen bopp seeni facture, te bu ñuy subventionné ñu subventionné ñi nga xam ne ñooy néew di doole yi. Voilà, ñu jàll.
Message bi jàll na. Ahmed wax na doléance am nii la sax del wax. On avance.
Non, sérieux, dafa doy waar.
On avance.
Jërëjëf, ñu wax ci leneen ba tey, muy lu jëm ci li nga xamante ne bile yoon xëy na mbirum politique tuuti ak sortie wu ki nga xamante mu di Khalifa Sall. Moom mi le ñu gis gémb mu def benn post mel ne kuy taxaw ki nga xamante ne moom moo di Assane Diouf par rapport ak teg loxo bi nga xamante ne moom lañ ko teg loxo jamono ji, ndax ay kàddu yoo xamante ne yëkkati woon na ko fi, muy kàddu yoo xam ne ñu bëri jàpp nañ ne dafa tegginewul ba waral jamono ji mu nekk ci loxo yoon. Moom mi lee di Khalifa Sall di wax ne moom Assane Diouf deful lenn lu dul xëy na wax li nga xamante ne moom moo di sa pensée librement, te am na ay jamono pensée boobu la doon biral te mu ngi ko bokkaloon ak ñi nga xamante ne jamono ji ñoom ñoo nekk ci biir nguur gi, maanaam ñoom ñoo yore nguur gi. Donc waruñ ko ci teg loxo. Dafa jàpp ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon def jëf yooyu tey waruñu ñëw ba ci nekk ci nguur gi di jéem a jaay doole ki yi ni mel. Noo gisee li nga xam ne di sortie boobu laataa ñuy ñëw sur l'affaire de leur siège bi nga xamante ne dañ ko incendié woon ci jamono yi campagne électorale bi?
Gis naa ñaari postu Khalifa Ababacar Sall yi. Ñu ne la kan mooy Khalifa Ababacar Sall? Mooy ku dal, mooy ku yaru, un républicain. Ñu ne la Khalifa Ababacar Sall li ñu gëm la woon mooy nekk na l'homme politique boo xam ne kàddu gu rafet rek lay wax. Ñu ne la nekk na l'homme politique boo xam ne du mës a dépasser li nga xam ne moo di nit. Ñu ne la Khalifa Ababacar Sall qualité yu baax yi mu am ci respecter li nga xam ne moo di moroomam moo tax du am dara ci politique. Ay at di dem ba ñu ne la Khalifa mi nga xam ne mësul yëkkati kàddu bu ñaaw, Khalifa tey mooy cautionné, mooy jàppale, mooy dooleel nit kuy saaga. Khalifa miñ la gëmloo woon du saaga, ku baax la, ku yaru la, ku dal la, ku respecté moroomam la. Ñu ne la kooku tey moo naan nañu libéré nit kuy saaga. Kon est-ce que lañ la doon gëmloo ca Khalifa Ababacar Sall lu am la? Lii nag damay yóbbu ca leneen. Mooy Khalifa Ababacar Sall tey ki mu naan nañ ko libéré, kooku moo saaga Sonko. Te li Khalifa Ababacar lii Assane Diouf wax jëmale ko ca Ousmane Sonko, Na ko Assane Diouf wax, ñu génne turu Ousmane Sonko dugal fa Khalifa Ababacar Sall, ñu xool bu nekkee ne kàddu yu rafet la. Khalifa bu bëggee, bu nangoo ni lii Assane Diouf wax waruñu ko cee tëj, mën nañu libérer Assane Diouf, waaye na génne def live lépp li mu wax ci Ousmane Sonko, ñu génne ci turu Sonko dugal ca Khalifa Ababacar Sall, ndax dina ko nangu. Ca beneen kii nga xam ne moom la Khalifa Ababacar Sall di défendre, ndaxte daa saaga Ousmane Sonko. Khalifa Ababacar Sall, Ousmane dafa nekk ak Ousmane di wut di wut, ñu saaga Khalifa Ababacar Sall si li nga xam ne moo di groupe WhatsApp. Ousmane Sonko ne leen débat di dee waxtaan la ñu woote, mais au nom de quoi ngeen saaga Khalifa Ababacar Sall? Mu ne leen man du ma fi nekk kenn di saaga Khalifa Ababacar Sall Wala di xas kenn.
wala di xas kenn.
Nan la def? Dindi kooku ci groupe gi. Tey Khalifa mii di cautionné saaga dafa am leneen lu mu andi te nit ñi xamuñu ko. Xamu lu ma gëm. Gars yi dañ doon politique. Khalifa pour mu sarme woon lay sénégalais, pour mu gëmloo sénégalais, da leen gëmloo ne nit ku baax la, ku yaru, ku dul saaga. Tey dafa am leneen loo xam ne moom laa war a mën a jàpp, mooy naar bu ndaw lu mu wax lu ne ci bu mag ba la ko jëlee. Amet tey bu Khalifa Ababacar Sall ne nañu libéré Assane Diouf, xam nga looy jàpp? Mooy Khalifa dafa ñëw ci politique, mu ne politique bi may def foog ma am ñaar, foog ma am feu am ndox. Ñu gëmloo ne Khalifa mooy ndox bi, Barthélémy Dias mooy feu bi. Au contraire, Khalifa feu la, parce que naar bu ndaw lu mu wax lu ne ci bu mag bi la ko déggee. Te Barthélémy Dias kàddu yu ñaaw yu mu fi mës a génn wax, mosoo dégg ba Khalifa Ababacar Sall ne ko arrêté, bul ko yëkkati. Mosoo dégg Khalifa Ababacar Sall yépp kàddu yu ñaaw yoo xam ne Barthélémy Toye Dias mosoo koo wax, mosoo dégg Khalifa Ababacar Sall jóg gétt ko metti lu ko. Nit ñi sax dañoo demoon ba jàpp ne est-ce que nekkul ne Barthélémy moo jiite Khalifa wala Khalifa moo ko jiite. Tey xam nga looy jàpp à travers ci mots yi. Kii di Khalifa di défendre, bokk ak moom parti, àndoo leen, xeexoo leen, tey nga mën a ànd ak kooku ne da nga koy défendre. Xam nga looy ci jàpp mooy bépp kàddu bu ñaaw bu Barthélémy Toye Dias doon génnee, Khalifa Ababacar Sall moo nekk ca ginnaawam. Naar bu ndaw lu mu wax lu ne ci bu mag bi la ko déggi, te bu mag bi mosoo leen dégg mu génn ne Barthélémy kàddu yi ngay génne tegginiwul. Au-delà ci loolu daa am leneen lu dal Khalifa. Gars yi dañoo yaakaar ne li wolof njaay naan mara naan bu la taxee naan potit bu robinet tijjee nga rus. Khalifa nag dafa naan potit.
Déet waay.
Ndax xam na ne robinet dootul mës a tijjeeku. Dañoo yéene woon am bëgg a nekk li nga xam ne moo di président de la république wala nekk ci système dund ca. À cause de Ousmane Sonko, retraitem ci wàllum politique dund na, day feeñ ci Khalifa. Beneen bi jàpp na ne Ousmane Sonko moo tax mu am 1%. Beneen bi jàpp na ne Ousmane Sonko moo tax dayoo ba mu amoon ca politique amatu ko. Beneen bi leneen li koy gën a metti mooy tey ña Ousmane àndaloon ca ñu dëggu gëm ko ñoo ngi gis seen bopp ci nguur gi te moom gisu ci boppam. Beneen bi mooy jalousie bi ñu mujjee am da leen ni mujjee yóbbu ci haine. Amet ñii tey nii la ñu mën a défendre tey position bi ñu am ni moom la ñu am mën a am, xam nga, parce que Ousmane dafa nekk ci ay jafe-jafe. Ñu tëj ko kaso te Khalifa xam na ne bu ñu demoon élection locale Mu demoon bañ naan nanguwaat na Ndakaaru, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Khalifa Ababacar Sall xam ne bu ñu demaatee ci élection législative, ñu ne la Taxawu am na plus de 11 députés, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Khalifa am lu ko dal, dal ko dal ki nga xam ne moo di Barthélémy Toye Dias, parce que ñoom jàpp nañ ne bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko du woon gëm-gëm, ànduñu woon ak Ousmane Sonko par conviction, dañoo jàppoon ne dañuy utiliser Ousmane Sonko ba mu set, bàyyi ko mu dem. Leen école parti jàngal, école parti bi da leen jàngal ne mooy bu ñu ànd ak Ousmane Sonko ba élection présidentielle, ñoom ñooy njëkk a dugal Ousmane Sonko ci guuta. Mooy nga seetlu ne moment bi ñuy daan Ousmane Sonko, naar bu ndaw bi li mu doon wax lu ne naar bu mag ba da ko doon cautionné. Tey Ousmane biñ koy daan mu am ay procès, jour bi Barthélémy Toye Dias génn, ñu bëri mettit lu ko jàppal ne Khalifa moo nekkoon ca ginnaawam. Waaye comme Khalifa moom gëmoon nañ ne dañuy utiliser Ousmane Sonko, bu ñu paree sànni ko, mooy da cee bokkoon ne mooy bi Ousmane nekk ci jafe-jafe, ñu nekk élection présidentielle, ñoom jàpp nañ ne lii Ousmane yoroon comme pouvoir da leen koy jox. Ak parti bu mu ci mënti doon ak ku àndoon ak Yewwi Askan Wi ba tey àndut ak Ousmane Sonko, li tax ànduwal ak ñoom mooy bi Ousmane nekkee ca kaso ba, ñoom li leen metti ba tey mooy lu tax Ousmane tànn Diomaye te tànnu leen. Parce que bi Ousmane nekkee ci kaso ba, ñoom seeni candidature jàll nañ, waaye ñoom dañoo bokkoon ak Macky Sall benn gëm-gëm, mooy bu Ousmane bokk. Léegi bu Ousmane bokkulee, ñoom dañoo àndoon ak Macky di teg dil. Khalifa Ababacar Sall da doon teg dil Ousmane Sonko ngir Ousmane Sonko jox ko dooleem ngir mu gagné élection yi. Khalifa Ababacar Sall doon teg dil ki nga xam ne moo di Macky Sall, mooy dañuy ànd ak Macky ngir suuxal Ousmane. Bu ñu suuxalee Ousmane, léegi Macky day foog ne moom mooy gagné. Léegi doole bi Ousmane Sonko am, bu ma ko joxee, man damay teg dil ki nga xam ne moo di Macky Sall. Léegi dilu Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Toye Dias lan la woon? Mooy bi Ousmane nekkee ca kaso ba, ñu dem seeti ji ko, amu ca kenn ku ca seeti Ousmane Sonko ne ko lan nga xalaat léegi, kan ngay jox, kan mooy sa numéro 2, kenn waxtaanewu ko ci ñoom. Sonko yow yaay kan, kenn waxtaanewu ko ci ñoom. Ñoom ñépp ku dem danaan ko Sonko ñun ñooy yow. Mooy tey li leen metti ba Khalifa Ababacar Sall di wax wax ji wala di défendre ay saagakat da cee bokk ne mooy bi ñu seeti jëw Ousmane Sonko, Ousmane dana leen li ma yor ca pouvoir jox naa leen ko. Mais ginnaaw gi nga xam ne Ousmane Sonko joxu leen pouvoir boobu, muy Khalifa di PUR, dañoo mere Ousmane Sonko. Mu doon benn mere bi ñu mere ak Ousmane. Ñaareelu mere bi mooy bi Ousmane amee pouvoir ba tey, lu tax Ousmane Sonko woowu leen? Ginnaaw gi nga xam ne Ousmane Sonko woowu leen, ñuy dem élection législative, Ousmane ne leen comme àndoo leen woon ak man ba askan wi nag ñëpp xam nañ ne yéen li ma àndoon ak yéen, yéen si doon gagné, man mii au contraire maa si doon perte. Te Ousmane xam na ne askan wi ñoo ne ko ñoo lay jox li nga xam ne moo di nguur gi. Ousmane Sonko xam na ne am na nguur gi. Léegi ñee li ñu bëggoon mooy ne leen Ousmane woowaat, comme bi muy metti ñëwuñu te demaat nañ élection, te ñaari parti yooyu pour ñu exister wala pour ñu dund foogoon ñu bootu. Ousmane nee na leen du ma bootaat kenn. Ñàkk a woo bi mu leen woo dafa am leneen lu mu firndeel, mooy bi ñu génnaasee ci élection législative yi, li mu firndeel mooy politiquement dañoo dee. Kii benn député la am, ñu nangu ko, keneen ki benn député la am. Loolu nag ay nit buñ ko dajalee mënuñoo bëgg waa ji. Seen premier calcul bi ngeen tegoon mooy dañuy ànd ak waa ji, bu ñu demee ba daan ko mu jox ñu li mu am. Moo tax nga déggoon Serigne Mansour Sy ne Serigne Moustapha Sy ne Ousmane man maa ko mën a génnee foofu. Sëñ Moustapha li mu bëggoon wala PUR li ñu bëggoon mooy Ousmane jox leen dooleem, comme joxaw leen ko mooy ñu noté benn. Moo taxoon nga dem yum di dégg ne nan la ñu mën a teggee ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye. Ba Khalifa Ababacar Sall li mu bëggoon Ousmane jox ko dooleem, comme joxu ko ko mu mere ko. Même Déthié bu sañoon Ousmane jox ko dooleem, joxu ko ko. Beneen mere bi mooy dem nañ élection législative, Ousmane neewu leen kaay leen ngeen nguuru, dane leen yéen moom ma doon ànd ak yéen, ku ci ami nombre de député ami maire, c'est grâce ak man. Comme nag bi ma leen soxlaa la ma yoroon ngeen bëgg ma ànd ak askan wi, askan wi jox ma, du ma ànd ak yéen élection législative. Mais bi ñu ànd demee élection législative am 1%, keneen ak keneen ak keneen, looloo tax ñoom ñëpp mere ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall. Maanaam Khalifa moo ngi nekk di dund moment wam yi gën a pire ci politique. Mooy le politicien bi yaakaar ne moom war na nekk président te nekku ko. Mooy le politicien bi nga xam ne yaakaar na ne dafa war a dund ci système te nekku ca. Mooy le politicien bi nga xam ne jàpp na ne moom dafa war a ànd ak kenn ko am doole pour muy gën a exister te defatu ko. Moo tax moment yi mu nekk nii di dund mu metti loolu ci moom, ku ñor dëgg da nga ko koy bàyyil, parce que xam na ne politiquement dee na bu yàgg, waaye xam na ne moo ngi ci yoonum dee. Yoonum dee nag gi mu nekk di dund mooy man lan moo tax maa ngi dee ci politique te ñeneen ñi ñoo ngi dund. Léegi li mu bëgg mooy kaa leen ñu ànd ñun ñëpp deewandoo. Ñu deewandoo boobu nag da cee bokk mooy ka doon saaga mu ànd ak yow. Lii mooy ci li ci xew.
Sur le cas de l'incendie wala bokk taal gi nga xam te ne taaloon nañ ko également seen siège, moom dafa jàpp ne dossier boobee mel na ne autorité judiciaire dañ ko négliger, parce que gis na fi ay dossiers yoo xamante ne mu ngay avancer à grands pas, mais dossier boobee bi ñu déposé plainte ba léegi puusul paasul, ba tax na nee na delluwaat na fa démb xool fan lañ si toll, waaye également sàkku si ñoom ngir ñu baral jéego yi ba mën a teg loxo ñi ko defoon, teg leen ay daan yi ñu yelloo.
Politiquement pour mu dee da cee bokkaat kër gu mu fekk ne kër gi sama kër kaay ma dee.
Luy loolu.
Maanaam fi ñu toll nii laa la wax, Khalifa lu mu gis lu ne pour mën koo yàq ñii si lu ñaaw dina leen ko yàq. Danga koo gis ci benn jour mu posté deux fois. Xoolal yow rek di dee moo neexul, di nga xool ko yóbbaale. Kaay leen ñu dee te gars yi neen ko yow yaay dee. Dafa teg acte yoo xam ne dee na ca politique mooy benn ca wor. Ñaar lu Barthélemy doon def Khalifa moo nekkoon ci ginnaawam, waaye sénégalais xamuñu ko. Comme léegi Barthélemy solatul mbubb bi dem na toog, Khalifa danaan ko nag jox ma mbubb bi léegi ma sol, dénk naa la sama mbubb gañaloo ma dara. Dañoo jàppoon ne Barthélemy mooy safara si, Khalifa mooy ndox si, te au contraire Khalifa mooy safara si. Amit mosoo maa gis fu Barthélemy Dias yëkkati kàddu yu ñaaw nga gis Khalifa Ababacar Sall ne ko Barthélemy kàddu yi nga yëkkati waroo ko yëkkati.
Te mooy mantooram.
Nit ñi dañoo doon dem ne plus ak moyen bi ñu mënee ànd, kii dafa dal dafa tekk, waaye dañ naan kii Khalifa bu jaaree yoon bu baax bi, Barthélemy def beneen yoon bi, lan la lu xew? Ñoom ñépp dañoo foogoon bu ñu demee élection présidentielle 2024, lii Macky Sall waa pas ba APR doon wax naan Macky doo bokk, gaa yu Yewwi Askan Wi bëgguñu, maanaam naan lii waa APR ak Bennoo doon wax naan Sonko doo bokk, Pastef du am candidat, waa Yewwi Askan Wi ñoo ko gënoon bëgg. Ñoom ñëpp loolu lañ ko mere. Dañoo foogoon ne APR ak Bennoo rek ñoo doon wax ne Sonko du doon candidat waaye Pastef du bokk, waaye Yewwi ñoo njëkkul woon bëgg Sonko doon candidat, bëgg ñu woon Pastef du bokk.
Amet, la moo tax Ousmane Sonko bi muy tànn tànnul Khalifa? Lu tax tànnul Déthié? Lu tax tànnul woon waa PUR? Ñan la Ousmane dem tànn ji? Jomaay ak kan? Habib Sy ak kan? Cheikh Tidiane Dièye. Kon jàppal ne Ousmane Sonko moo la gënoon xam ñam ko seqaloon. Xam nga si ku mu doon dute Déthié. Bi mu waree àndaat, kan la war a àndal? Déthié la àndal de. Lan moo tax gars yi ñuy dem élection législative ñëpp tëkku ko? Parce que bëggoon nañ mos. Te Ousmane xam na ne pour mu téye pouvoir am, pourcentage bañ a am, pour mu am séddale bañ a am, ñi ànd ak moom élection président, maanaam présidentielle, ñoonu la waroon àndal. Léegi nag Khalifa loolu la mënul digérer. Mooy lan moo tax tey ñoom Mimi Touré gis seen bopp ci nguur gi te gisu ci boppam. Khalifa li mu mënul digérer mooy lan moo tax tey mairie Ndakaaru dootuñu ne Taxawu moo ko téye. Lan moo tax tey Ndakaaru bi nga xam ne dañ doon wax ne ñoom ñoo ko moom, moomatuñu ko. Khalifa li koy gën a metti mooy tey lan moo tax fi ñu toll ni Taxawu Sénégal amul benn député. Dañu naan Barthélemy moo joué moo perte. Au contraire, c'est Khalifa Ababacar Sall moom moo joué moo perte. Loolu yëpp xam nga lu ko ko yóbbee mooy école parti. Loolu yëpp xam nga lu ko ko yóbbee mooy tey dañuy use Ousmane Sonko, dañ ko yàgg use. Bi gone gi màggee, liñ naan gone màgg na, ba mu nekkee ca kaso ba la ndongoloo waxoon naan balaa ngay xam ki la bëgg nga nekk ci ay jafe-jafe, balaa ngaa xam ay ki ànd ak yow nga nekk ci ay tolof-tolof. Bi Ousmane nekk ci tolof-tolof, ñoom ñëpp dañ ko enfoncé, parce que ñoom ñëpp yaakaaroon nañ ne waa ji bu demee ba teewatul la mu yoroon da leen koy séddale. Ousmane séddalewu leen ko. Lii nag mooy li xew politiquement. Khalifa yoratul dara. Moo tax Khalifa heure bu xëyee day mer. Maanaam Khalifa la mu doon wax kenn moomul réew. Depuis quand nga mës dégg Khalifa naan kenn moomul réew? Parce que ñàkk na. Fii ak i jamono yi ñu jëm nii, xam nga ban Khalifa ngay gis? Dootoo gis Khalifa bu yaru, dootoo gis Khalifa républicain, dootoo gis Khalifa bi nga xam ne ay kàddu yu koo xam ne am na valeur. Maanaam Barthélemy bu mag ngeen di gis. Barthélemy bu mag ngeen di gis, te Barthélemy bu mag Khalifa lay doon. Mbubu ba mu joxoon Barthélemy ne ko kay jouer ma rôle boobu, dana ko rôle boobu joué woo nga gagné woo si dara. Comme dee nga dee naa nañ ca ñaaw. Khalifa nag fu day ñaaw, maanaam li mu def ni day ñaaw si xew mi. Loolu la, amul leneen loo ci mën a wax. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Daouda, merci beaucoup. Soxna Badji, une vie de plus, Serigne Gueye 313, Emi 7 production également, Mame Dior Cissokho.